Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokk chrétien yi, rawatina képp kuy jaamu Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Baye Pape Niang la, di njiital association Ànd Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax, di assistance sociale ci AATGW social. Ñuy def liggéey bu mucc ayib jëmale ko ci ñi nga xamante ni dañoo am feebaru xel te nekk ci mbedd mi, di dund situation yu jéggi dayo. Ñu dem ba di leen fekk ci biir kër yi, di leen dimbali ca la nga xamante ni moom la ñuy jëlee ci loxo jaami Yàlla yi te jëmmi Yàlla rek tax. Ayu bis ci ginnaaw ngeen seetaan vidéo bu am solo ci sunu yaa Pauline Ndiaye, moom mi nga xamante ni moom moo amee ñeenti doom yi am feebaru xel. Xam naa daañu waxtaan ci biir vidéo bi bu am solo jëmale ko ci képp koo xamante ni ami internet nga bu association Ànd Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax. Ñi nga xamante ni ñëpp ñoo may yónnee ay message ci sama téléphone WhatsApp, te gis ni message yi liir naa ko, tontuwuma ci, wala ñu gis ni sax message bi liiruma ko. Déedéet, du sama ñàkk yitte, du sama ñàkk pas-pas, te it nekkul xeebantal leen wala soofantal leen. Déedéet, Yàlla xam na ni du loolu. Waaye amaana message yi dafay bëri sama WhatsApp ba sax damay mujj ñëw ci kër gi, jox samay soxna naan leen liiral leen ma message yi, ngeen tontul ma nit ñi. Te loolee dara waralu ko nag, wax dëgg Yàlla, li Olof Njaay di faral di wax naan ñaan gu nangu day sonal borom. Te ñaan googu lañ ñaanoon Yàlla, Yàlla nañu nekk njariñal jaam ñi. Sunu dund gi Yàlla nañ ko jeexal ci lu Yàlla gërëm. Àndandoog association Ànd Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax, may leeral ci vidéo bii képp koo xamante ni bokk ci association Ànd Taxawu Ñu Wéradi moo la tax a jóg, da ngay jënd carte de membre ci 5000 francs te Yàlla rek tax. Chaque fin du mois nga cotiser li ko tàmbalee ci 200 ba 20 000. Su ko defee, bu fekkente ni groupe WhatsApp bi du la déranger, ñu ajouté la ci groupe WhatsApp bi. Su ko defee, ci la ñuy jàllale lien de communication bi, fan la ñuy dem, kañ lañ fa war a dem, kan lañ war a dimbali, nan la ñuy def ba dimbali ko, fan lañ war a def descente, ban gox lañ war a dem, ñan lañ fa war a dimbali, nan la ñuy dimbalee malade mental yi, cas urgent yi, lépp ci groupe WhatsApp bu association Ànd Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax lañ koy waxtaanee. Te képp koo xamante ni bëgg ngaa bokk ci association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, mën ngaa jokkoo ki nga xamante ni mooy Ahmed Sougou ci numéro bii ma leen di jox, muy numéro 76 135 01 29, 76 135 01 29. Képp koo xamante ni nag bëgg ngaa tàbbal saw ñaq ci liggéeyub Yàlla bii, moo xam weer bu dee ngay fayeeku te yéene sa doole ci liggéeyub Yàlla bii nga xamante ni association Ànd Taxawu Ñu Wéradi ñu ngi koy def, ñoo ngi sàkku ci yow nga yónnee ko ci numéro téléphone bii ma leen di jox, di Aliou Mbaye, ci 77 747 80 07, 77 747 80 07. Lii moom mooy numéro téléphone Ahmed ki nga xamante ni mooy Aliou Mbaye, moom mi yor lépp lu jëm ci cotisation fin du mois yi. Képp koo xamante ni nag liggéeyub Yàlla bi gis nga ko rek, am ci yërmande ak li nga xamante ni moom la ñuy def social jëm ci malade mental yi, te nga am yéene barkeelu ci liggéeyub Yàlla bi, mën nga ko yónnee ci turu Cheikh Niang ci numéro 77 190 77 67. Def te Yàlla rek tax, bul sàkk ku la gërëm, bul sàkk ku la fay, bul sàkk ku la wàccee. Ki ngay defal xam na li ngay def. Lépp lu ñu jëf ci Yàlla nanu ko rëdd ci ndox. Amaana ñun de mënatuñoo, duñu xam ñaata rëdd lañ am ci ndox mi, waaye ki ñu ko rëddal muy Yàlla borom jaam ñi xam na ñaata rëdd lañu am. Kon liggéey ba mu daj, liggéeyal Yàlla rek ci am solo. Message la woon bu ma doon lancé tey di sàkku ci yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, continuer leen ngeen yokk seeni abonné, ndax bëgg nañu ñun lii nuy def ñu wéyale ko bu wér, guddeeg bëccëg, suba ak ngoon ñu nekk ci terrain bi te jëmmi Yàlla tax, di dimbali jaami Yàlla yi te Yàlla tax. Bëgg nañ dem ba association Taxawu Ñu Wéradi centre bi nga xamante ni may nañ ñu terrain fële ca diwaanu Ngaabu, ñu tabax ko ba dëkkal fa malade mental yi, mooy sunu yéene. Kon képp koo xamante ni daal yaa ngi suivre Ànd Taxawu Ñu Wéradi, yokk leen seen abonné, foo leen toog waxtaane leen association bi, ndax dana defar xol, dana def ci nit ki yërmande. Ndax bëri na ci télévision yoo xamante ni mën nga leen a seetaan at ba at mi dellu si te sa ronkoñ du dal sab dënn, waaye amul kenn ci ami internet bu association Ànd Taxawu Ñu Wéradi buy seetaan vidéo yi ba vidéo yi jeex te ronkoñam dalul ci dënnam, defaat ci moom beneen yërmande, soppi xar kanamam, bu génnee ci mbedd mi, bu gisee malade mental am ci moom beneen gis-gis bu bokkul ak ba nga xamante ni moom la ko daan gisee, fàtte woon ko ci société bi ba taxoon ñu tuddee leen dof yi.
Ñu bëgg rek ñi nga xamante ni sunu borom dénk na leen ay tuut tànk te seeni doom war a màgg ëllëg doon dara, te la ñu yéene ci ñoom moo ñu doon tey ñu ñuy tagg, ñu ñuy tudd fu ne, doon ñoo xamante ni danañ jëriñ àdduna te Yàlla rek tax. Maa ngi ñaan ci ñoom nañu yar seen njaboot gi ci ñi nga xamante ni sunu borom da leen a teg nattu feebaru xel ba ñu sànni leen ci mbedd mi, tuddee leen dof yi. Képp ku gis sa doom mu jëm ci malade mental yi, war a yëkkati aw xeer ngir sànni ko, wala mu bëgg koo toroxal, wala mu bëgg koo reetaan, wala mu bëgg koo tëggal muy fecc, nañu xalaat ni sunu njaboot googu dañoo war a màgg te dund gu sotteegul lu nekk xaj na ci. Benn entre parenthèse la woon rek bu ma doon wax ngir lancer ko li nga xamante ni mooy vidéo bii may bëgg a def. Di leen wax ni cas bi nga xamante ni ci lay ñëw mu jooyloo sénégalais yi, waxuma la sénégalais yi waaye jooyloo àdduna. Dama leen di bàyyi ngeen seetaan cas bi ba noppi, su ko defee ñu ñëwaat indil leen ci ay détails yoo xamante ni génnul woon sax ci biir vidéo bi. Bàyyi Aliou nga tegal ñu vidéo boobu, su ko defee ñu dellusiwaat ci plateau bi. Jërë ngeen jëf, maa ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Sama téléphone du noppi di sone, te ku ma woo la muy njëkk a def rek mooy tuur ay ronkoñam ci kii nga xamante ni moom moo di Yaa Aram. Yaa Aram nag gis ngeen ko noonu, melokaan boobu nga xamante ni amee na ko. Yaa Aram bu fekkente ni am na feebaru xel, damay wax ni 5% la ci am. Bi ñu jëlee Yaa Aram yóbbu ko hôpital psychiatrique bu Thiaroye, ba ñu yeggee fekk fa major Ben Masseck, fekk fa ñoom Soxna Faatu, ñoom Awa ak ñoom ñi nga xamante ni ñoo nekk ci hôpital ba, ñoom docteur Céci. Bi ñu ñëwee ñu consulter ki nga xamante dañoo egg hôpital. Bi ñu eggee hôpital mu xool ci bunt bi, gis ci bunt bi hôpital psychiatrique de Thiaroye. Bi ñu eggee taxaw ubbi bunt bi, mu gis ñi fa nekk ta nekk ay malade mental, mu gis ni ñooñu dañoo am feebaru xel. Ma daal di ñëw ci moom ni ko Yaa Aram, ana lan nga bëgg? Yaa Aram bi ma ne ko lan nga bëgg rek, dafa mel ni ronkoñ yi nekkoon ci biir dënnam da koo génne. Mu xool ma rek daal di jooy. Foofu nag gisee Yaa Aram tàmbalee tuur ay ronkoñam, ci laa làqatoo oto bi. Tàmbali nag man def sama yëfi bopp, ndax sama xol mënatul muñ loolu. Te Yaa Aram li nga xamante ni bañ ko yóbboo ci hôpital bi, dugal ko ci biir place médecin bi. Bañ ko dugalee nag médecin bi di ko consulter, mu tàmbaliwaat jooy, di jooy jooy yu metti. Mu mel ni Yaa Aram am na xalaat xelam ci lu muy dem, loo xamante ni lu mu doon dund la, wala loo xamante ni daan na ko def, wala loo xamante ni daal saa bu ci xelam demee rek Yaa Aram tàmbalee jooy. Te Yaa Aram nekkul malade mental à 100%, mais melokaan boobu nga xamante ni moom ngeen gis noonu, képp koo xamante ni ànd nga ak sa xel, soo xoolee Yaa Aram da nga naan kii àndul ak xelam. Mais analyse bi nga xamante ni man def naa ko, ñàkkul Yaa Aram mu am dund boo xamante ni doon na ko dund démb, ndax damay faral di wax ni koo gis ci àdduna am na jaar-jaar, te kenn ku ci nekk buñ la nettalee sa jaar-jaarub démb boo moytuwul xaru. Te Yaa Aram tegu na ci ay loxo yoo xamante ni gëm naa ni dana nekkaat koo xamante ni lépp loo xamante ni jaar-jaar la bu mu jaaroon, sunu borom moo tuddoon ni moom soxna Aram dana ca jaar. Ginnaaw weesu na ko, sunu borom tàggat na ay jëmm yoo xamante ni dana ñëw taxawu ko ba mu mel ni dara musta xew.
Médecin bi consulté ko, daal di ñu ni kii gisuñu ci moom feebaru xel. Ma ne ko ah, mu ni gisuñu ci moom feebaru xel. Te sunu yéene moo nekkoon bu ñu demee hospitaliser ko. Ñu ni kon lan mooy solution bi? Mu ne ñu bindal ko traitement, utal ko ay médicaments yoo xamante ni bu demee dana mën a tëdd nelaw, reposer wu, mën a dellu siwaat. Ay mbiru Yaa Aram jaaxal ñu trop, ndax kër gi nga xamante ni fa la dëkk, muy seen kër goo xamante ni ñoom ñoo ko moomal seen bopp. Yaa Aram daa mel ni dañ koo dëddale ak kër gi, teg tànkam ci buntu kër gi ak ku ko rey la yemale. Moo tax ci miiru école bi nekk Daaru Salaam fële ca Mbuur, foofu mooy fi nga xamante ni fa lay toog, élèves yëpp a ko xam. Waaye foofu muy toog nag, lu nekk fekk na ko fa ci ay nattu. Li ko fa njëkk a fekk mooy Yaa Aram lépp li mu dafa bëgg ataaya, moom Yaa Aram. Moo tax ku ko bëgg a nax pour am ci loo am, loo def, am loo ko defal sax, danga naan ko kaañu dem naan ataaya. Ba démb démb bi ñuy demaat di ko jëli, dañ kaa nax ci kaañu dem naan ataaya. Mu nekk ku bëgg ataaya. Yaa Aram, ci li nga xamante ni wax nañ ñu ko, loo xamante ni nekkul woon ci vidéo bi, wax nañ ñu ni foofu nga xamante ni fa lañ ko fekkoon ca mbalit moom mu daan toog foofee, nañu la tax mu ñuul, moom moo doon toog foofu di taal pour togg ataaya. Moom Yaa Aram, ci for yooyu muy for di ko takk ci kaw yaramam, ay sagar ak ay morso, di ko def ci kaw jëmmi boppam ji. Bis Yaa Aram ci lim doon fortaatu noonu, for ci ba for benn balu pistolet. Bi mu foree balu pistolet bi, toog di taal, bal ba kalaate ci kawam, lakk ko. Magam ak ay rakkam ak seen papa jóg jël ko yóbbu ko hôpital, def ca ñoom la war ci seen digganteeg moom. Naam seen doole eggul foofu, ndax kenn ki mag ji mareyeur la, ci gaal yi la nekk, day xëy di dem géej di ñëw, yor soxna, yor njabootam. Am na beneen rakk bu nekk ci kër gi, seen papa kattan gi demeewul noonu, waaye ña nga nekk foofu di muñal Aram ba dara bëgguñu dara lu manqué Aram. Waaye léeg-léeg mbokk malade mental yi dañuy sonn ci mbokk gi, dañuy sonn ci malade bi, coono boo xamante ni fu ko waay natt weesu na ko. Léeg-léeg nga dajeeg malade mental boo xamante ni da ngay nit ñi seetaan vidéo yi dañ naan ñii ana ay mbokkam, ana ay mbokkam. Fekk na ay mbokkam gënul ci ñoom ñu gis seen mbokk mel ci nekk ci état boobu noonu. Lu nekk daj nañ ko ci, yóbbu nañ ko ci sëriñ si, yóbbu nañ ko ci maaman yi, yóbbu nañ ko fu ñu xalaat ni buñ ko fa yóbboo dana wér, yóbbu nañ ko ba jël seen alal def ko ci ba mu jeex takk. Bañ demee ba perdre espoir, ci lañ mujj abandonné ko ci mbedd mi. Loolu mooy dal li nga xamante, loolu moo dal ay mbokki ki nga xamante ne mooy Yaa Aram. Bis Yaa Aram nekkoon ci mbedd mi, seen waa kër dégg ay bruit, waaye mënuñu woon a jóg. Ndekete dafa am ay samba boy yu ñëwoon fekk Aram foofu mu toog, tumuranke, ñàkk néeg bu mu fanaan, nekk ci mbedd mi, sedd bi di ko fitnaal, amul lu mu sàngoo, amul lu mu fu mu tëdd. Xanaa yow sa yaram dawul. Ñu fekk ko fa, corate ko ay jaasi. Dama leen di bàyyi ngeen xool kanamu Aram te dellu siwaat.
May sa massa massa.
Li metti na de.
Sunuy xol ci yërmande, xam nga ni tàngaayu Mbuur, sunu yaay sol lii nga xamante ni tey Aliou demal na le kaay, demal na le Aliou nee na ay mbóot, ay mbóot. Laa ilaha illallah. Aliou ñëwal nii, Aliou xoolal lii nit ndeysaan kuy dund ndeysaan, ñoom soxna Jokko Ñang, lii ku ci Yàlla boole santal Yàlla.
Moo tax vidéo boobu noonu doy na waar. Ana ñan ñoo jëf-jëf ju ñaaw ji? Ana Yaa Aram lan la leen def lu war a tax ñu fekk ko foofu mu tëdd, jël ay jaasi corote ko ba yàq kanamam gi?
Corote ko ba yàq yaramam bi, daggate ko fu ne. Allahu akbar, allahu akbar. Lii dama ni ku ni mettiwul dangaa demul ba tiim Aram. Te loolu li ko ko indil mooy nekk gi mu nekk ci mbedd mi. Ay mbokkam nag daj nañ ci lu nekk. Ba ma demee papaam, ña nga xamante ni ñoo nekkoon ay xaritam ak koñ bi, xale yépp a xam Aram. Xale bu ci sol sax yëre yu rafet, boo ñëwee ba romb di romb Aram, Aram dalay woo ba nga ñëw mun la kaay, nga ñëw mu ni la sa kaala gi, sa maanaam sa musóor gi ni nga ko musóoroo baaxul, jubbanti ko nii ndax boo génnee mu mën a rafet. Mu nekkoon ku bëgg àdduna. Ma ne natt du wees. Képp ku nekk ci ñun na xalaat ni natt du wees. Ñun ñëpp ay jaamu Yàlla lañ, ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, te kenn ku nekk si ñun boo tëddee si sa kaw lal, boo xëyee sa néeg génn nekk ci mbedd mi ba ngoon jot nga ñëw duggaat sa biir néeg, boo tegee sa tànk sa buntu kër war ngaa sant Yàlla. Am na ñu dem ba léegi ñëwaguñ. Fii ci suñu koñ am na fi benn malade mental boo xam ne dafa réer. Soxnaam ñetti fanu Yàlla lekkul naanul, ñetti fanu Yàlla lekkul naanul. Danaa indi vidéo bi ngir ngeen jàppale ñu ci partager ko fu ko waaye seen fii ba Mali, ku ko gis wax ñu ñu dem jëli ko indil ko soxnaam si. Ndekete ngor ba tey mi ngi am ngor, gore. Sa jëkkër am feebaru xel, loolu dinaa ci ñëw balaa vidéo bee jeex, ma wax leen jaar-jaar yooyu. Ma eggale yaa Aram. Yaa Aram bañ ko yóbboo hôpital, place amul, ñu dem luyeel leen oto parce que boobu sonn nañ, suñu jëmm yi attanatu ko, ndax dañoo jóge ci ay voyage yu méttee métti, continuer dem Mbuur jëli ko indi ko. Ñu jëlal leen oto, fay oto bi 25 000, jox leen benn weccet ni leen dellu leen, ñoo ngi ñëwaat. Benn fan lañ ci teg, démb ñu dugg dem Mbuur. Ba ñu eggee Mbuur, moom yaa Aram ba ñëwee foofu fekk ñu ko fa. Ma dem ci papaam ni ko papa, ñun de xam nga lu ñu bëggoon mooy jël Aram jéem koo taqaleeg mbedd mi ngir dimbali ko, sauver ko te Yàlla tax. Papa ji ni ma man de lépp lu ngeen bëgg ci sama doom ji ngir dimbali ko ngir mu wér, ànd naa ci ak yéen, ndax magam bu góor lu nekk daj na ko ci, xaritam yeeg lu nekk daj nañ ko ci. Kon suñu gisee ku ñu jàppale ci Aram, lu ngeen ci bëgg rek nangul nañ leen ko. Ñu daal di dem wëri Aram ba fekk ko ci benn kër goo xamante ni bi ñu ko doon nax sax pour mu dugg ci oto bi, dañ ko ni kaay ñu jox la njëgu ataaya. Loolu moo ko génne kër gi. Su génnul woon mën nañ ko génne ak force boo xamante ni duñu ko gaañ, waaye lépp ci yërmande. Waaye fu ñu mën a jaar rek di naxtaan malade yi, naxtaan ko ba mu ñëw dugg ci oto bi. Aram daal bu gisee association bi rek ronqañ yi commencé daanu ci dënn bi. Mu mel ni Yàlla da ko am yëg boo xamante ni def na ko ci moom ba suñu gisee rek dootul mën a wax, xol bi day tooy. Ci lañu ko jël yóbbu ko fi nga xamante ni moom mooy fële ci kii ba. Ci lañ ko jël yóbbu ko ci sëriñ bi nga xamante ni moo nekk fële ca diwaanu Mbuur, muy El Hadji Cheikh Ba. Jamono bi may waxee ak yéen am nañ fa ay cas, am nañ fa daanaka lu mat ñetti cas yoo xamante ni ña nga foofu noonu. Ndax ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Tall ma nga fa, ki nga xamante ni mooy Serigne Mbacke Ndiaye ma nga fa, ki nga xamante ni moom moo di Aram ma nga fa. Ba ñu ko fa yóbboo waxtaan ak sëriñ bi ni ko li ñu bëgg ci Aram daal mooy mu wér, li ñu bëgg ci Aram mooy mu nekk référence, li ñu bëgg ci Aram mooy lépp loo xamante ne fitna la ak tumuranke jamono boo xamante ne daloon na ko ci ak dundam. Sëriñ bi li ñu bëgg ci moom mooy Aram nekkaat beneen jigéen ba wér, ba mel ni sunu rakk ji nga xamante ne moo nekk ci kër gi, ba wér ba mel ni Aïcha ba mi nga xamante ne moom lañ delloo woon Gàmbi. Ñu egg, sëriñ bi daal di yëkkati café ndeysaan ak mbaax gi, yëkkati kaasu café daal di koy jox. Bi mu ko joxee kaasu café, Aram toog mel ni lépp lu nekkoon xadar ci soxna Aram dañ koo dindi ba mu set wecc. Sëriñ bi waxtaan ak moom, laaj ma lan laa bëgg ci moom. Ma ne ko li ma bëgg mooy Aram mii dem ba taxaw di tudd laa ilaha illallah. Li ñu bëgg ci Aram mii dem ba mu toog yëre ab téeréem xasidaam di jàng xasiday sëriñ Bàmba yi. Sëriñ bi yëkkati kàddu gu am solo ni ko Aram, fépp.
Fépp foo xamante ni mës nga faa jaar ci lu safaanu, wala nga jaaree fa woon ak sa bànneexu bakkan, wala nga jaaree fa woon ak jikkoy xale ba tax nga toll fii nii, na la leer ni tey boo àndeek man ci dëgg, naa la dimbali fajal la mbooleem lu lay fitnaal. Dinaa la dimbali ba nga doon référence, doon idole. Dinaa la dimbali ba nga doon yaay faal bu baax di jàng ci xasida yi. Mu ni mbooleem jëf ju ñaaw joo defoon, boo taqoog Sëriñ Bàmba rek, mën ngaa dem ba mu jubale la ak Yàlla, ba Yàlla jéggal la sa mboolem mi bàkkaar. Sëriñ bi moo baax. Maa ngi sant Yàlla. Ñun association Taxawu ñu dañuy sant Yàlla, ndax Yàlla sëriñ yu baax rek la ñuy booleel. Sëriñ bu yéeme nag bu ñu Yàlla booleel moom, dinañ la fa won ginnaaw dem sunu yoon. Sunu yaa Aram, ma laaj ko ni ko: "Yaa Aram, lan nga bëgg?" Mu ne ma: "Bëgg naa ay yére." Ndeysaan, bi ma waxee loolu, ma xam ni kii bëgg na, am na bëgg-bëgg. Sagar yooyu nga xam ne moo nekkoon ci kawam, ma indil leen tuuti. Yaa Aram dafa am dund bu mu doon dund démb, duñu ci jaar. Société bi ñoo ko gedd. Bi ko société bi geddee, pour mu mën a am jàmm boppam, mu dem sol yére malade mental, dem bay jël ay sagar ak lépp di ko takk ci kawam, dem ba loolu nekk ci moom, dem ba mu ñëpp tuddee ko Aram dof. Ñun bi ñu ñëwee, bi ñu demee suñu intervention, bi ñu eggee wàccaguñ, benn élève moo ñu wax ni def leen ndànk de, day yor balu pistolet. Te loolu lu ko waraloon mooy balu pistolet bi kalaate woon ci kawam. Ñu daal di koy jël. Aram ni ma: "Sëñ Pap," Aram ni ma, ma ni ko: "Lan nga bëgg?" Mu ni ma: "Ay yëre laa bëgg." Ma ni ko: "Yan genre yëre nga bëgg? Yan genre yëre nga bëgg?" Mu ni ma: "Yëre yi ma bëgg mooy yëre yu yiw, yëre yu rafet." Mu ni ma: "Bëgg naa ay tubéy, waaye bëgg naa yëre yoo xamante ni day wàcc ba ci suuf." Sëriñ bi ni ma: "Sëñ Pap, man de sax su ma amoon." Ma ne ko: "Soo amoon lan?" Mu ne ma: "Su ma amoon ñaari façon tissu, muy rouleau tissu bu weex ak rouleau tissu bu bleu." Ma ne ko: "Lan nga koy doyee, sëñ bi?" Mu ni: "Ñoom malade mental yi fi nekk ñëpp, ma ñawal leen ko ay laxasaay, ñu nekk ci kër gi, suñuy tudd Yàlla ñu jug di tudd Yàlla, suñuy sant Yàlla ñu jug di sant Yàlla, suñuy toog di tudd suñuy astafurlaa di jéggulu Yàlla, ñoom it ñuy jéggulu Yàlla." Lii mooy fi ñu toll ci situation ki nga xamante ne mooy Aram. Yóbbu nañ ko nag ca kër sëriñ ba, bàyyi nañ ko ca kër sëriñ ba. Maa ngi toog di xaar Yàlla, lu nu Yàlla dénk dinañ dem jàppale sëriñ bi, ndax yore ñeenti malade mental ci sa daara, dund gi metti na, nekkin yo metti na. Waaye nag Yàlla mi dara tëwul, ñaan naa Yàlla su may delluwaat Mbuur danañ ko jëndal dund gu doy goo xamante ni keneen ku dul malade mental sax bu fa ñëwee dina barkelu. Ma ñëw ci kaawu xale bi. Nañ seetaan xale bi. Xam naa ni seetaan bi sax du leer, ndax comme live laa ko defoon ci YouTube, mooy xale bi ngeen doon seetaan démb. Xale bi am na ay nit yoo xamante ni ñu ngi may jàppale ci moom. Liñ ma yónnee ci moom depuis démb ak léegi mu ngi toll ci 20,640. Loolu lañ ma yónnee ci moom. Léegi nag man xale bi li ma bëgg ci moom mooy yóbbu ko ci benn école privée bu baax, fayal ko mention annuelle ngir mu jàng, ngir mu nekk koo xamante ni dana mën a jëriñ boppam te Yàlla tax. Ma ñëw ci cas bi ma doon wax léegi, muy soxna si nga xamante ni moom la jëkkër ji réer. Soxna si, jëkkër ji dafa nekkoon, dafa tukki woon nekk Mauritanie. Ba mu nekkee Mauritanie, feebaru xel dab ko fa. Bi ko fa feebaru xel dabee nag, sonal ko. Moom mi ngi fii te jëkkër ji bàyyi na ko ak ay doom fii ci Yëmbal benn baraak. Bi mu ko fi bàyyilee ay doom, léegi jëkkër ji moo daan liggéey di ko dundal moom njabootam. Dem na ba jëkkër ji foofu mu nekk mënatul a dundal boppam ngir feebaru xel bi nga xamante ni Yàlla teg na ko foofu ci Mauritanie. Yàlla mi dara tëwul, mu ñëw suñu kër wax ma ko. Keroog dama jooy ndax gore gi mel nii bareetul Sénégal. Jigéen ju gore Ànd ak sa jëkkër ba Yàlla teg ko feebaru xel ci beneen réew boo xamante ni bokkul ak sa réew, ngay jug di dugg ci nit ñi, rus ngaa ñaan, rus ngaa yalwaan, ngay sàkku ngir ñu dimbali la ngir sa jëkkër nga jële ko Mauritanie indi ko Dakar. Loolu yombatul. Kon ñi ñu Yàlla booleel ñuy suñuy soxna, nañu dund ak ñoom ci ngor, nañu dénkante ak muñ, ba kenn ci ñun ku ci Yàlla teg nattu, keneen ki bu mu xaddi, bu mu beru. Ndax sa jëkkër am feebar nga bàyyi ko, day yokk feebaram, dootul wér. Rawatina nga am ak moom njaboot. Sa jëkkër boole ñaari naqar, uuf njaboot gi ba pare yow miy jabaram nga dem. Lii moo yokk ndof gi Sénégal. Pape, man dama lay dégg ci réseaux sociaux yi te fekk nañoo bokk dëkk. Ma jaaxle lool ci sama jëkkër ji, fu ma dem pour mën a fexe sama jëkkër ji ñëw, lu nekk def naa ko ci lu baax. Sama jëkkër lu nekk defal na ma ko, ma bëgg mu dellu si Sénégal. Wax nañ ma Mauritanie ga mu nekk dafa feebar, feebar bu metti, feebaru xel. Dem na bay génn ci mbedd mi sax, ay xaritam di ko jàpp di ma woo téléphone. Te moom moo daan liggéey foofu noonu di ma dimbali man ak sama njaboot fii. Kon su fekkente ni moom mi ñu daan dimbali dem na ba liggéeyatul, ñun kan moo ñuy dimbali? Te fii ñu nekk dëkkuñu fi, dañ fee luye. Ma ne ko ah, loolu de doy na waar. Ma ne ko nag lan nga bëgg? Mu ne damaa bëgg nga dimbali ma Pape, sama jëkkër ñibbi si Dakar. Li ma bëgg rek mooy jëli sama jëkkër Mauritanie, laa bëgg indi ko fii ci sama wet. Suñuy xiif ñu ànd xiif, suñuy mar ñu ànd mar, suñuy dee ñu ànd dee. Waaye bëgguma mukk sama jëkkër sànku ci àll bi, njabootam gi toog fii duñ gis seen baay, te dégg ni seen baay dafa feebar. Kan moo may dimbali man? Kan moo may jàppale? Sama njaboot gi ñaari fan a ngi nii togguñu, lekkuñu, ñaari fan a ngi nii amuñu lu ñu lekk. Man moom ku ma bëgg a rey rek, ku ma bëgg a rey, ku ma bëgg a rey, ku ma bëgg a rey rek, na nga wax lekkoo wala naanoo. Man maa ngi lekk, maa ngi naan. Te su ma toogee lekkuma damay xam ni ñàkk lekk baaxul ci doomu aadama. Te ku ko ñàkk teg, ku mu mënti doon war nañ laa dimbali. Xoola koñ bi ni mu rëyee. Koñ boo dem ci Sénégal koñ bu rëy la. Am na fa koo xamante ni day reer ba desal, te ci biir koñam am na fa koo xamante ni amut lu mu lekk. Ci biir koñam am na fa koo xamante ni amut lu mu lekk. Waaye duñ la lijjanti de, duñ la sax xool. Seen yéene ci yow du dara. Xam nga lan lay doon? Seen yéene ci yow mooy yàqul, sànkul, suñu yoon nekku ci. Te ku dee ci koñ bi nag ñu ñëw gaare seeni 4x4 di wane jomba ñaaw. Alal jooju loo fa def Yàlla gërëmu ko, ay duma la ci Yàlla tegal. De leen dimbali nit ñi ci jamono bi ñu ko soxlaa. Am leen yëg-yëg ci doomu aadama yi. Bul yëkkati sa mbagg ba yaakaar ne yaa sut ñëpp, doo tus. Ndax yàgg-yàgg bàmmeel moo lay mujjee. Bul yëkkati sa mbagg. Alal ji la Yàlla dénk, bokk kook jaami Yàlla yi. Xam-xam bi la Yàlla dénk, tasaare ko ci jaami Yàlla yi. Waaye ci loo dem dañ la koy jafeel. Ñi nga xamante ni ñoo nekk ci tribunal bi, woyofal leen daan yi. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpital bi, woyofal leen seeni xol, wax leen ak nit ñi, ubbi leen seeni kanam, fecc leen seeni kanam. Àdduna yàggul te ñun ñëpp dañuy dee. Ñi nekk ci marché bi, boo leen di jaay nit ki, boo gisee ni daan ñëw na ñaari yoon, fii lay ñëw di jëndee, bis mu ñëw taxaw xool la, lamb say bagage bëgg a dem téye ko, xamal ni amut lu mu jëndee te rus na la koo wax, nga dimbali ko ca la nga ko tanee. Bu ñu jëloon lépp lu nu am def ko ci jaami Yàlla yi, du tax Yàlla seetaan ñu. Billahi wallahi, man fi may xalaatee, est-ce que nit ñaa ngi xalaatee foofu? Fi may gisee, est-ce que nit ñaa ngi gisee foofu? Léeg-léeg nit daf may woo, mu leer ma ni kii li muy wax du dëgg. Mu ne ma ah sëñ Pape kat, man de añu ma de, billaay sama njaboot gaa ngi nii lekkuñu naanuñu. Damay leer nit li muy wax du dëgg. Barke Seydina Muhammad, bu dee dëgg dama ko yëg, bu dul dëgg dama ko yëg. Waaye duma la niilal, dama lay jox. Bu ma ko yoree dama lay jox. La sëñ Fallou waxoon rek, ku am bopp yenu. Boo yaakaar ne da ngaa muus ba koo romb nax ko, demal di nga yow sa bopp yaay nax sa bopp.
Kon soxna si nekk ku gore, nekk ku gore. Yàlla dogal ñu am lu ñu xéewal gu ñu lijjanti. Laajoon ko paas bi ñaata la pour jëli sa jëkkër indi ko fii, mu ni 10,000, ñu yëkkati ko ci saase jox ko ko. Biñ ko ko joxee ayu bés yu néew, mu wooma ni ma: "Sëñ Pap, sama borom kër ñibbisi na, indi naa ko, moo ngi ci kër gi. Ndax amoo ay garab yoo xamante ni moo koy nelawloo? Ndax moom kat day nekk fii, day wax rek, day wax rek, day wax rek." Ma ne ko: "Déedéet, am naa ay garab yoo xam ne su ma la ko joxee dina ko nelawloo, waaye est-ce que dina ko compatible ci moom feebaram? Ndax dina ko faj wala da koy sànq? Xam nga nooy def?" Mu ne ah. Ma ne: "Xëyal fajar nga yóbbu ko hôpital psychiatrique bu Thiaroye, ñu defal la consultation, taxawu ko, bindal la ay garab, nga indi ko ci kër gi. Comme yaay jabaram, li nga koy accompagner ci mbedd mi, mën nga ko accompagner ci kër gi, nga topp garab yi, suivre ko te Yàlla tax." Démb damaa nekk Louga, damaa nekk Mbuur, sama benn yaay ju baax bu nekk ci koñ bi di temps Ousey woo ma. Wax jañu wax nag xaw na maa yëngal, tiit naa tiitaange goo xam ni musuma koo tiit bi ma juddee ak léegi, parce que nañ waxee ak man la. Pour man sax sunu kër dafa am ku fa am problème, wala sax sunu kër dafa am koo xamante ni daal doy na waar. Bu ma tukkee, suñ ma waxee wax joo xamante ni daal dafa agressif, man damay tiit. Mu ne ma: "Pape Cheikh, dimbalil kii, jëkkër ji daf koo réer, 3 fan a ngi nii lekkul naanul, mbeddi Ndakaaru Njaay yëpp dugg na fi, gisul jëkkër ji." Mu nekk lu doy waar, nekk lu yéeme, nekk loo xamante ni man bi ma ko gisee rek, bi ma waxee lool rek, mënatuma téye sama bopp fi ma toog, donte ni ñëw naa guddee naa. Waaye incha Allah ci kanam tuuti dinaa defar photo bi. Amuñu photo moom, carte d'identité am lañu am, mais dinaa jël carte d'identité am posté ko. May sàkku ci yéen nag ngeen jàppaleel ma ko te Yàlla tax. Man dey lu ma am mu bari mu néew dinaa ko jàppale te Yàlla tax, waaye li ma bëgg rek ngeen jàppaleel ma ko moom te Yàlla tax. Yoruma numéro am, waaye képp ku ko bëgg a dimbale rek moo ma ko yónnee, incha Allah dinaa ko jox te Yàlla tax. Di leen fàttaliwaat rek, képp ku bëgg a jàpp ci liggéey bi, jarul sax nga may woo. Numéro bi boo vérifié ba gis ni mooy 77 190 77 67, jarul sax nga may envoyé message. Waaw, dugalal rek, ci Yàlla la jëm. Dugalal rek, ci Yàlla la jëm. Mais bu fekkente nag maa envoyé message di xaar ma tontu la pour nga def ci Yàlla, te sama téléphone li fi nekk ci message mënu ma koo tontu, su boobaa est-ce que yéen di nga mën a def? Kon bul xaar ma gërëm la, bul xaar ma tagg la, bul xaar ma kii la. Gërëm topp bis bu nekk di gërëm nit ki day tax mu naw ay jëfam. Topp nit ki bis bu nekk di ko wax li muy def day tax mu naw ay jëfam. Te képp ku naw say jëf, boo demee ci Yàlla, Yàlla soxlawul sa jëf jooju. Te képp kuy jëf ngir ngistal, ngir wax nit ñi tuddal la ko, wala ñu waxal la ko, wala ñu politigal la ko, wala ñu defal la ko lii, jëf jooju ngay jëf Yàlla taxul. Te ëllëg yomal xiyam boo dekkee, Yàlla danaan la: "Ana li nga jëfoon?" Nga ni: "Mi ngi nii." Yàlla won la ko ba mu bari, nga gis ko ni lii yaa ko jëfoon. Yàlla ni la: "Demal ca ña taxoon nga, ña nga xamante ni ñoom nga ko doon won, ñu fay la." Moo tax jëfu ngistal ëllëg yomal xiyaam day niil. Jëfu ngistal ëllëg yomal xiyaam day niil. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Wéyale leen di abonné ci chaîne bi, chaîne njariñ la. Te maa ngi sàkku ci yéen, képp koo xamante ne mi ngi commentaire ci vidéo yi, bu leen ma ñaanal man kese, bu leen ma ñaanal man kese. Liggéey bi du man kese, liggéey bi mbooloo la. Xëj na man maa ëpp lu may feeñ, xëj na man maa ci dàq wax, xëj na loolu moom moo tax ngeen di jàkkaarloog sama jëmm ji. Waaye liggéey bi lépp lu ci rafet, association Ànd Taxawu Ñu Wéradi la. Du ma ci tus, du ma ci dara. Billaahi wallaahi wa minallaahi, lu fi rafet ñoom la, du man. Naam, maa ko woote, waaye du man. Su doon man rek dara du dem, billaahi dara du dem. Kon lépp lu fi rafet association Ànd Taxawu Ñu Wéradi la. Dee leen ma santal association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, dee leen ma gërëmal membre association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, dee leen ma ñaanalal membre association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, ñi nekk ci diaspora bi, ñi nekk ci Sénégal, ñi nekk international bi yëpp, ñëpp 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 ñëpp, dee leen ma leen gërëmal. Ayu bés ci kanam, àllarba bii di ñëw, association Taxawu Ñu Wéradi cas urgent dina dem Kaolack, def fa benn reportage bu am solo. Fama Cuun lañ koy defal, yaayu malade mental yi foofu ca Kaolack, di toggal malade mental yi bis bu Yàlla sàkk, di leen jox ñu lekk, di leen jox ñu naan. Te fu mu koy jëlee, day dem màjjaal ko, tàllal këllam gi jaami Yàlla yi. Te màjjaal fi ñu ko baaxoo woon a xamee mooy nit ki màjjaal naan addiyee sëriñ diw, moom mu naan addiyee Jox leen ma te Yàlla tax. Fan nga koy def? Ci malade mental yi. Moom Fama Thioune, da ngeen xam dëgg kan mooy Fama Thioune. Su ko defee nag, reportage boobu noonu, buñ ko defee ba noppi, ci lañ leen di indil rubrique chaque jour añu Fama Thioune fële ca Kaolack. Jërë ngeen jëf.